Lu jëm ci rapatriement corps, yenn saa yi dafay am problème, am jafe-jafe, sénégalais yi di cotiser ci seen biir ak yooyu. Ndax am na sensibilisation bi ci war ci wàllum assurance, bu nekkee am na ñu mën a bokk ngir mën a sóoraale ëllëg, ndax ëllëg tamit.
Ok, xam nga Seni, vous savez très bien que l'Italie ne paye pas. Italie du fay ci xaalis. Italie du fay comptant. Italie bu lay fay ci banque lay jaar. Pour ma ñëw ci répondre la à Seni, banque boo dem bu la proposer paquet ci ba pare, daf lay proposer assurance vie. Ni la da nga koy dagg chaque fin du mois nga fay 5 euros. Man fii ma toog nii, suma assurance vie maa ngi ko calculer ci 250 000 euros, di ko fay chaque fin du mois. Fayoo ma ko salaire u Sénégal. Suma xaalis bu ma bàyyi banque, chaque fin du mois ñu tiré ci. Bakkan waru dàll la, Yàlla moo xam. Du ma fekke. Xam nga mun naa faatoo fii Sénégal, mu gën a gàtt, ñu ne ma cuus, ni ma cuus Touba, ma am jàmm. Xam nga li ma la wax, mais mun naa di génn Europe rek mu dal ma fa. Tabaarakàllaa, kenn du ne kaay leen ñu dajaleel Maam Jaara Fam. Du nuy dem assurance bi vidé li ma fi am, ni njabootam signé leen. On met Mohamedou Amine Sarr, sama doom, sama taaw, Seydina Mohamed, kaay signé, sa yaay yow la waxoon nga signé. Ma signé, ñu jox ko xaalis bi, ni ko demal yóbbu sa yaay, wala ñu prestare ko, ñu abal ko. Tout de suite on décaisse 20 000, 30 000 euros jox ko, ni ko bu subaa nga ñëw ñu jël xaalis bi yëpp jox la.
Mais loolu, est-ce que ñëpp am nañ information boobu, ñii ñëw foofu?
Attends, ma ñëw, damay wax tey galaguma. Dama ne banque boo dem laa wax, dina la proposer un paquet ba pare proposer la assurance vie. Li may wax nii, kuy liggéey di nga ko xam. Su fekkente ne banque bi def la ne assurance vie, nga ni man néegu ma def 5 euros par mois ci sama compte, loolu lu ci Maam Jaara Fam mën, soxna si Awa?
Mais man question bu ma bëggoon am.
Mais loolu sensible ni ma la wax kay moo raw sensibiliser. Ce n'est pas la peine que man en tant que député may sensibiliser. C'est la banque en caisse en personne moo ma dàq sensibiliser. Bu dee poste italienne, daf la koy wax. Bu dee banque boo mën a gis, yaana vari banque, daf la koy wax. Su fekkente ni lépp la personne ne veut pas perdre 5 euros chaque fin du mois, parce que boo ko boolee à la fin de l'année, ça te fait 25 euros. Mais y en a qui ne veulent pas le faire.
Mais par exemple
jàpp ne problème boobu moom du gaaw a mën a lijjantiku.
Bon, dina mun na rek réglé wu nag moom. État nag moom, état amul moyen wu rapatrier tous les corps.
Waaw, loolu moo tax assurance da ciy am solo.
Xaaral rek ma wax. État amul moyen wu rapatrier tous les corps. Covid bii ma pap laaj léegi, bi ñu defee waxtaan bi, xam nga Covid bi ñi ci faatu ci ay bakkan bari na, tabaarakallah. On a dit que chaque décès ñu jox ko 2000 euros. Ñun ñoo ko wax, ku décédé ñu jox la 2000 euros, yëkkati 750 euros jox sa jabar. Xanaa 2750 dugg na. Yaa ngi dégg? Bu ko defee li ci des, ñi nga xam ne ñoo am feebar, feebaroon am Covid, am certificat bu wone ne yow Covidoon nga ba wër, ñu jox la 1000 euros. Noo def dispatching bi de, man gisuma xaalis, mais maa ngi toog ci sama ordinateur di zoom, lépp maa ko superviser. Man maa doon superviseur bi, parce que nag ambassadeur, hein, ambassadeur la. Mais Yàlla def na Pape Abdoulaye Seck, boo ko waxee mu ne Maam Jaara yaay sunu kilifa, waxal mu dégg, joxe na cër ba mu jeex. Te sànq dama dégg réaction noonu lay defee Pape Abdoulaye Seck. Am na ku ma ne dafa yuuxu.
Dafa yuuxu kay bi pare.
Bi muy wax affaire bi, ma ni leen sama xel la mu xalaat ngeen xamul. Il a eu un enfant de 22 ans décédé par accident. Xelama dem ci njabootam.
Dafa énervé tey, ndeysaan.
Man maa wax loolu sama xel, maa ni leen li mu yëg, sentiment bi mu am ba tax mu yuuxu foofu ni leen lii dootul amati. Ñaari affaire la. Metti na ko ba mu metti ko, mais sentir na ni kii tey bu ñàkkoon bakkanam, moo doomam jooju mu ñàkk ñoo daanaka maase.
Fu ma bëggoon ñëw mooy sànq wax nga waxu assurance. D'accord, waxu assurance.